Gars yi, ah, mu ngi noonu. Kon seen programme Sénégambian Tunes noonu lay demee. Waaye xam ngeen ne, mbokk yi, ni ki ëllëg, incha Allah, ci kàttanu suñu borom bi, African Cup bi nga xam ne mooy xew fële ci Morocco, Yàlla dogal na ñoom Maroc gi nga xamante ni ñoom ñoo ko woote, ñoo ko organise, nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal ñu dem final, war a jàkkaarloo ak Sénégal ci final bu mag boobu nga xam ne tey ñu bari ñu ngi doon wax ne final bi si ñoom ñaar lañu ko gis, muy diggante Maroc ak Sénégal. Loolee ñu bëri nag doon jàngat, di ko analyse, ñenn ñi di ko ñaan ci fans yi. Soo déggee fans marocains yi, ñoo lañ doon wax: ñun Sénégal la ñu soxla, dañuy dem final, leer nañu, waaye dañoo bëgg a final ak Sénégal. Ñenn ñi tamit ci fans sénégalais yi di wax ne tamit Morocco lañ bëgg a finaalal, ñi naan Nigeria lañ bëgg a finaalal, parce que suñu fa finaalalee Morocco moo ñoo organise, mun nañ leen a jàppal tànk. Nigeria lañ soxla, su ko defee ñu mun ko wan suñu doole. Yàlla dogal na nag final bi moom léegi leer na naññ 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 ne dox na ci diggante Sénégal ak Maroc. Diggante Sénégal ak Maroc nag dafa nekk loo xam ne ni Sénégal mel ak Gambie noonu la mel. Diggante Sénégal ak Gambie nag, Gambie nag dafa nekk ci biir Sénégal, waaye nag Maroc ak Sénégal, Mauritanie daa dox seen diggante. Waaye dafa am histoire bu dox ci diggante Sénégal ak Maroc ci loo xam ni lu kenn xajut la, waaye itamit lu kenn mënta dindi la, waaye itamit lu jar di jàngale la. Ndax li ko waral mooy, xam ngeen ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tey jii lu ëpp ci Sénégal, ci ñi nga xam ne ñoo tënku ci tarixa Tidiane, xam ngeen ni kon Maroc foog ñu fonk ko, foog ñu bëgg ko, foog ñu bàyyi ko xel. Waaye xam ngeen ne tamit ci li jëm ci wàllu famille tamit dafa am lu rëy lu ci dox ci diggante Sénégal ak li nga xam ne moom mooy Morocco. Kon mu nekk ñaari réew yoo xam ni dafa am lu leen Yàlla boole ca démb laataa tey, ci lu jëm ci wàllu politique, lu jëm ci wàllu diplomatie, waaye lépp lu jëm tamit ci wàllu li nga xam ne moom mooy religion. Mu nekk loo xam ni lu am solo la. Nga xam ne tey jii grande mosquée bi nga xam ne moom moo nekk Dakar, grande mosquée bu mag bi, muy jumaa bu mag bi nga xam ne moo nekk Dakar ci boori RTS foofu noonu, jumaa jooju waa Maroc ñoom ñoo ko fa tabax. Kon loolu rek da lay wér ndaal ne dafa am lu dox ci diggante Sénégal ak Maroc ci lu bare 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 bare, loo xamante ni ñun maanaam tuuti nañ sax ci pour koo nettali, ndax liñ ci xam dafa bëriwut. Waaye ñi nga xamante ñoom ñooy borom xam-xam yi, suñ fi toogoon tey mën nañ leen see wax ci histoire bi lu bari, ba nga xam ne kon ñaari réew yu benn lañu. Kon nag ñaari réew yooyu nga xam ni gars yi wax nañ ni ba African Cup de dalee am ba léegi, Yàllaa ngi dogal nag ñoom ñaar ñu ngi doog a daje. Man nag affaire football moom moo nekkul samay bagage, waaye dégg naa gars yi di ko wax. Waaw, ñu ne Yàlla dogal na ba ñuy dalee football African Cup ba léegi ñoom ñu ngi doog a daje ci li nga xam ne moom mooy football. Kon bu fekkee Yàlla dogal na loolu am, kon ñu war a dem final. Final boobu final bu am solo lay doon, waaye final lay doon boo xam ne tamit bu jar a bàyyi xel la, te xam ne lépp kaf la ak ree, waaye lépp tamit ci fola, waaye lépp tamit ci wane rek li nga xamante ni moom mooy bennoog Afrique gi, waaye bëggante ak Afrique gi, wane tamit ne Afrique dañoo war a ànd nekk benn, ñu bokk ndey bokk baay, parce que jongante lañ wax. Jongante nag mooy dem ca làmb ja wala dem ca course ba wala dem ca athlétisme bi ak yooyu noonu yëpp rek jongante la, maanaam jongante ci tàggat yaram, comme ni jongante amee ci jongante gaal muy wala jongante fas et cetera. Bëri na xeetu jongante yi, bëri na ci àdduna bi, waaye lépp rek lii miinin bi dëgg-dëgg mooy luy war a mën a boole, luy war a mën a dajale pour xol yëpp ànd nekk benn, su ko defee ñu soppante, bëggante. Ndax tey su ngeen demee Maroc wala tey ku demul Maroc tamit, soo bàyyi xel li nekk Maroc, da ngay xam ne tey Afrique yëpp ñoo daje Maroc, waaye da ngay wax ne tamit àdduna gi yëpp ñoo daje Maroc. Kon Afrique yëpp tey daje nañu Maroc ci xeeti bépp réew boo xam ne rek nekk na ci Afrique. Loolu nag sport rek moo mën a def lu nu mel, rawatina ca nag suñu African Cup bi nga xam ne nag ñun moom la ñu am te moo ñuy dooleel, te it moom mooy li ñuy boole ci ñaari at yu nekk. Ba tax fi mu nekk nii sax ñu ngi wax ne tamit ay ñoom CAF ñu ngi ko bëgg a yóbbu, xam nga FIFA daal ay doon noonu, loolu gars yi football yi ñoo ko xam, ñu ngi ko bëgg a yóbbu ay 4 at pour muy am. Kon mbir la moo xam ne mu doy waar la, waaye liñ ci soxla mooy dama bëgg ñoo xam ne rek football la, lépp rek jongante la ci li nga xam ne mooy tàggat yaram, waaye kaf la tamit agré. Su ko defee ñun itam suñu wàll daf cee war a am ñu supporter ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy suñu gaynde yi.
Waaw, dañ leen a war a supporter, bégal leen, ndax ëllëg dañoo bëgg coupe bi ñëwaat fi nga xam ne mooy Sénégal, ndax jëloon nañu ko, dañoo bëgg ñu jëlaat ko. Dina metti nag, ndax nee nañu Maroc benn yoon la ko jël, Sénégal benn yoon la ko jël. Léegi nag ñu war a xëccoo nag kan mooy def ñaareel bi. Ñun nag liñ bëgg mooy Sénégal nag jël li nga xam ne moom mooy coupe bi, muy ñaareelu li nga xamante ni moom mooy étoile am. Looloo waral dañuy ànd ak Assane Mbuub ñu fàttali ko ci li nga xamante ni rek moom mooy gaynde yi. Lii bàkkoon na leen ko ci jamonoy 2002, waaye lépp rek dañ koy bàkkee ñi nga xam ne ñooy gaynde yi war a jongante suba seen diggante ak Morocco. Gaynde Njaay ak ki nga xam ne moom mooy Assane Mbuub.
Gaynde Njaay mbarawaat, Gaynde Njaay, équipe nationale, jàmbaar yaa ngi. Gaynde Njaay mbarawaat, Gaynde Njaay, équipe nationale, jàmbaar yaa ngi. Law la cet, law la malamin, équipe nationale, sunu gaynde yi, yal nañu dëkkee ndam. Gaynde Njaay mbarawaat, Gaynde Njaay, équipe nationale, jàmbaar yaa ngi. Ñun douzième gaynde, ñoo ngi seen ginnaaw.
Ndeysaan.
Di leen bëggee, di leen yaakaar, gaynde ca kanam. Gaynde Njaay mbarawaat.
Ok.
Xanaa léegi-léegi sax da nga dee cofaale ca 90s ya.
Aha kay.
Waaye ak loo ci mënti xew, lii baax na pour nga faram fàcce ko, ñu ngi laa gërëm ci loolu.
Ndeysaan, jërëjëf ci loolu.
Gannaaw loolu nag, bëgguñoo yàgg ci line bi, waaye ñu ñëw ci digg-digg waxtaan bi.
Waaw, aha kay.
Mooy final bu rëy bi nga xam ne moo war a am ni ci ëllëg.
Incha Allah.
Diggante Sénégal ak Morocco.
Aha kay.
Sénégal ak Morocco nag. Man duma football la. Waaye man dama dee toppa football trop.
Aha kay, waaw, yow moom mooy loolu.
Gis nga, léegi-léegi sax soo bàyyee xel, man léegi-léegi sax damay dee wax ne la, ah, xale tey Sénégal play woon na de, wala Gambia play woon na tey de.
Man kay maa xamul dara ci football, Mister Ambassador.
Ngeen ma ambassadeur, yow de yaa ma dee indi.
Man moom mooy loolu moom, man maa ngi nii rek.
Waaye nag bagage yaa bari.
Man moom maa xamul dara man si.
Aha kay.
Football moom, su ma gisee ñi koy seetaan sax, man dañ may jox kéemtaan, xam naa ne daal moom ngi noonu daal. Wóor na Yàlla man Waaw, mooy loolu.
Waaye noonu la, bagage yaa bari. Su ko defee kon.
Waaw.
Sénégal ak Morocco yàgg nañoo daje. Waaye nag, ci ay qualifying rounds lañ daan daje.
Waaw.
Ci cup qualifiers. World qualifiers. Soo ñëwee nag ci tournament bi dëgga, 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 liñ la wax noonu dëgg la, Sénégal a ngeen door a dajee Morocco ci biir.
Waaw, loolu laa dégg gars yi di ko wax.
Mosu ñoo bokk group stage sax ci biir tournament. Qualifiers rek lañ daan dajee.
Aha kay, aha kay.
Nga wax it ay taarix ci diggante Sénégal ak Morocco.
Ndeysaan.
Ci wàllum diine ji. Ndax wax nga ne Cheikh Ahmad Tidiane, nga xam ne tey suñ mag ñu baax ñi nga xam ne tey ci Sénégal bi région bi lañ jokku. Ci lañ faaxee ko ñoom ñëpp ci mu xam ci suñu sëriñ boobu noonu ci la jokku. Wax nga ne Grande Mosquée bi nekk Sénégal, Dakar, Marocain yi ñoom ñoo ko tabax.
Waaw, buur Maroc ñoo ko may Sénégal.
Waaw, kon loolu Wane na ne Sénégal ak Morocco.
tabaxal leen ko. Ca jamonoy Senghor.
Ca jamonoy Senghor. Kon li Youssou Ndour di wéy rek, jongante fo ak ree la.
Aha kay.
Nga ànd ak dal. Ànd ak yar. Ànd ak teggin.
Am na solo bu baax.
Te xam ne football la. Lii dafa bégal xol. Jarul ñuy cee mer. Nañ def ndànk rek. Te ñu ñaan Yàlla may ñu ndam li.
Aha kay.
Te bëgguma yàgg ci line bi, waaye fi ma tëjee mooy.
Waaw.
Li ñoo ñaan mooy coupe bi yal na ñëwaat Sénégal.
Amiin, amiin.
Ndax kat Sénégal ak Gambia benn bopp lañ te kenn mënu ñoo xar ñaar.
Loolu leer la.
Li koy firndeel mooy.
Mooy.
Keroog bi nga xamee ne Sénégal win nañ ci semi-final bi, dafa mel ni Gambia moo semi-final.
Loolu dëgg la.
Te coupe bi bu ñëwee Sénégal, mel na ni ñëw na Gambia.
Dëgg la gu leer nañ.
Coupe bi bu ñëwee Gambia, mel na ni ñëw na Sénégal.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon nag, Ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo bokk maam. Ñoo bokk suñu lu ne. Suñ wasila yi nga dégg ni yëpp, muy Cheikh Ahmad Tidiane, muy Sëñ Touba, muy suñu wasila yi baax yi. Am nañ ay taalibe ay Morocco.
Waaw.
Te Morocco dañuy ñëw màggal Touba. Morocco si dañuy ñëw gàmmu Tiwaawoon. Morocco si dañuy ñëw gàmmu Léona.
Waaw waaw.
Kon lii wane na ne Sénégal ak Morocco, sport warul leen a tax dañuy noonoo. Te boo déggee ko ji Morocco bi sax mu ngi koo wax.
Waaw, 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 aha kay.
Kon nag nañ def ndànka.
Am na solo.
Waaye nag ñu ñaan.
Waaw.
Coupe bi ñëw Sénégambia.
Ndeysaan, amin, amin, amin.
Du ma ne coupe bi ñëw Sénégal, waaye yal na coupe bi ñëw Sénégambia.
Sénégambie ci lu leer, wallaay ndeysaan.
Sénégal ay Gambia te Gambia ay Sénégal.
Ci lu leer nga wax noonu.
Ñu seexalu ne. Kon loolu rek laa ci bëggoon a wax.
Am na solo.
Ñu bàyyi ñeneen ñi dugga. Jàmm bay si bu duggee moom dina gën a leer.
Ko beneen yoon, mbokk mi, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, El Hadj Amadou Diallo.
Na ngeen def?
Ah, sant Yàlla baax a baax.
Naka suba si?
Yaa ngi, ah, suba saa ngi nii rek.
Waaw, tey moom gaynde yi rek.
Waaw, tey moom gaynde yi, gis nga, waajal ëllëg.
Waaw, di ko waajal ëllëg.
Ah kay, ndeysaan, ca final bu mag bi.
Yàlla ni Yàlla may.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Sutura.
Amiin, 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 amiin.
Waaw. Amoon na benn gaynde bu kii woyoon, naka la tudd, Pape Djiby Ba.
Pape Djiby Ba, waaw.
Ndeysaan. Morceau bu yàgg tamit.
Aha kay, aha kay.
Jamono boobu tam team Sénégal mu ngi garaaw.
Waaw, waaw.
Waaye bii tamit moom mooy fàttali ndeysaan bi gaynde bu kii naka la Viviane bi.
Viviane bi, waaw, aha kay ci.
Ndeysaan, ñu Ferdinand Coly.
Waaw, ca, waaw, ndeysaan, ci 2002. Ndeysaan.
Man kooku moo nekkoon suma star nag ak kii Ali Camara.
Ok, Henri Camara.
Maa ngi fàttaliku quarter final diggante Turquie fii, fo naa, waaw, Turquie ak Sénégal, ndeysaan.
Waaw, aha kay.
Defoon nañ lu am solo.
Aha, aha.
World Cup bi neexoon na.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Neexoon na, neexoon na, neexoon na.
Aha kay, aha kay.
Waaye football la si ñu ngi gën a bari rek.
Waaw, waaw, wallaay.
Ñu ngi gën a bari.
Aha kay.
Waaw, Yàlla baax na, incha Allah.
Jaajëf, kontaan nañ baax.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Amadou Diallo. Bég tey kontaan ci moom lu bari lool. Ba tey nañ leen ko waxee ci 330 99 44, 981 3414, 250 9769, 607 7027. Suñu programme Senegambian Tune Retro tey nag rek ñu daal di ci war a mën a supporter li nga xam ne mooy Lion yi, Lion yi nga xam ne ñoo war a final ak Morocco niki ëllëg fële ca Rabat. Mu nar a nekk nag lu amati solo beneen yoon. Ba tax na rek Yaro Xarañ, Yaro Xarañ, fi nga ñëwoon soo fa ñëwaatee rek naa la jël, dañu koy jëli rek ne ko dal jàmm. Allo, salaamaaleykum.
Amadou Diallo, woy bi moo wax noonu.
Waaw.
1992 la woon.
Waaw.
Bi Sénégal di host African Cup.
Waaw.
Foofu la doon woy ñoom Bokande. Ñoom Omar Gueye Sène. Ñoom Mamadou Mariam Diallo. Waaw. Ñoom Adolphe Mendy. Waaw. Time boobu noonu 1992 la woon. At boobu noonu Sénégal, Cameroun a ko toogloo. Cameroun. Côte d'Ivoire a ko toogloo. Côte d'Ivoire mu dem, waaw kay. At boobu la. Moom la. Boobu 1992 la génnoon.
Ndeysaan.
Bi Sénégal demee semi-final moo Ivory Coast. Ivory Coast a ko génnee.
Mu nekkoon lu metti.
Non, non, non. Ivory Coast, Sénégal quarter final la emoon, moom moo fii Cameroun. Cameroun génnee ko. Cameroun dem ak Ivory Coast semi-final. Ivory Coast dem ak Ghana final. Ñu demee penalty 4-1.
Waaw, ci jamono Abedi Pelé.
Waaw, noonu la, waaw kay, jamono ñoom Abedi Pelé. Waaw, time boobu noonu la woon.
Ndeysaan.
Waaw. Pour gën a indi leeral rek.
Ci lu am solo.
Waaw, dina déggu di incha Allah.
Incha Allah, bul wax dara. Mu nekkoon lu metti nag ca jamono boobu nag, ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, metti woon lool nag.
92, ah. Waaw.
Ok. Jaajëf, di ko jaajëfal baax a baax a baax a baax, moom Miss Ambassador.
1992 la woon.
Waaw.
Bi Sénégal di host African Cup.
Waaw.
Foofu la doon woy ñoom Bokande. Ñoom Omar Gueye Sène. Ñoom Mamadou Mariam Diallo. Waaw. Ñoom Adolphe Mendy. Waaw.
Time boobu noonu 1992 la woon. At boobu noonu Sénégal, Cameroon a ko toogloo. Cameroon, Côte d'Ivoire a ko toogloo. Côte d'Ivoire mu dem, waaw kay. At boobu la. Moom la. Boobu 1992 la génnoon.
Ndeysaan.
Bi Sénégal demee semi-final moo Ivory Coast. Ivory Coast a ko génnee.
Mu nekkoon lu metti.
Non, non, non. Ivory Coast, Sénégal quarter final la emoon, moom moo fii Cameroon. Cameroon génnee ko. Cameroon dem ak Ivory Coast semi-final. Ivory Coast dem ak Ghana final. Ñu demee penalty 4-1.
Waaw, ci jamono Abedi Pelé.
Waaw, noonu la, waaw kay, jamono ñoom Abedi Pelé. Waaw, time boobu noonu la woon.
Ndeysaan.
Waaw. Pour gën a indi leeral rek.
Ci lu am solo.
Waaw, dina déggu di, incha Allah.
Incha Allah, bul wax dara. Mu nekkoon lu metti nag ca jamono boobu nag, ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, metti woon lool nag.
92, ah. Waaw.
Ok. Jaajëf, di ko jaajëfal baax a baax a baax a baax, moom Miss Ambassador. Allo, salaamaaleykum. Allo. Allo, Thiam Mbaye. Thiam, lu xew? Allo, Thiam. Allo. Ay ca bokk.
Xoolal ma Cerno yu déggal du gaynde la.
Ba tey rek ñu ne ko dal jàmm. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Allo. Naam.
Ma di la dégg nag quoi.
Waaw.
Pardon, parce que téléphone ma doon déglu noonu laa di woowee.
Ok, waaw, waaye ñu ngi lay dégg.
Mais ñu lay ziar di wax ne ñu ngi rafetlu sa programme, am na solo trop.
Jërëjëf.
Xam naa ne damay développé rek. Parce que communication bi man ak yow moom déggante bi day xaw a jafe, di ma dégg mais du ma la dégg.
Léegi xam nga nu ñuy def. Léegi kon bàyyil ma def la ni, dem na, dem na. Boo ñëwaatoon naa la jël, ma def la loudspeaker rek, kon mu gën a leer suñu digganteeg yow. Ñu jëli ko rek moom Thiam Mbaye, moom itam beneen yoon rek ñu def ko moom itam nii, ñu xool ba xam. Allo, Thiam.
Hello, hello, hello.
Yes, si loo nekk?
Programme bi jaar na yoon.
Jërëjëf ci loolu waay.
Man nag football du suma affaire.
Mbaaru maa ak yow ñoo yem.
Waaye nag, bu tolloo fii.
Waaw.
Di nga ñaan Yàlla ngeen jël ndam li.
Waaw, ndeysaan.
Football nag léegi du ay fo de.
Non, ñu jël ndam li, ñu jël ndam li.
Ñu jël ndam li, mu ngoog.
Waaw, ah kay. Sénégambien la ñu wax.
Waaw. Waaye football léegi du kaf de, yéen a kaf, waaye du kaf kafar de.
Du kaf ak ree de.
Kaf bu jëlee ay millions, du kaf ak ree de.
Ah, loolu de moom dëgg la moom.
Kon Yàlla ñu jël ndam li.
Amiin, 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 amiin.
Sénégal ak Maroc lu yàgg la.
Waaw, yàgg na lool sax.
Cheikh Tidiane mu ngi ñëw ko Algérie, ñëw Maroc.
Wallaay ndeysaan.
1965. 1965.
Waaw.
Ci lañ ubbi Grande Mosquée.
Grande Mosquée bu Dakar.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Assane Deme moo ko wuutu woon.
Aha kay.
Alaaji Abdou Aziz moo ko jullee.
Déggalati ma loolu. Ma ne ko déggalati ma loolu.
Waaye nag li moo neex yëpp nag.
Waaw.
Yàlla nañu jël ndam seen kaw.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, loolu 60 at la woon ci gannaaw.
Waaw, yàgg na, du tey.
Dañu daal ne loolu soo amee loolu mag na.
Aha kay, wallaay ndeysaan.
Waaw, football du kaf ak ree, football du kaf ak ree.
Du kaf ak ree, mbaaru gars yi dañu koy baabe rek.
Dañu ko baabe rek. Waaye
ay milliards, ay milliards ñoo ciy génn.
Ay milliards kaf ak ree. Ah, waay, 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 léegi baal àq waay.
Waaw, gis naa moom li kii, naka la saxati, naka la saxati waay, Salah bu Égypte, moom de jooy yu metti yi mu ci jooy moom, xam naa ni affaire bi moom romb na kon kaf ak ree ni ñu koy waxee. Ah, amati na solo beneen yoon. Su ko defee rek, di ko jaajëfal baax moom DJ Saparal agsi na ci kër gi. Suñu fi jugee moom moo ñuy wuutu ci toogu bi, waaye laataa loolu ba tey rek dañuy continuer ak yéen ni ñu leen ko waxee rek ci 330 9944, 981 3414, 250 97 69 60, 770 27. Yaro xarañ si fi nga ñëwoon, soo fa ñëwaatee naa la jël, ma def la loudspeaker pour ñu mën a déggante. Mbokk mi dal jàmm, allo, salaamaaleykum.
Xalif ñëw nuyu ma Thiam Mbaye.
Thiam, waaw, mu ngi lay dégg.
Waaw, wax ko ne nama naa ko.
Mu ngi lay dégg, moo la raw.
Gëj naa dégg baatam.
Ah kay, ndeysaan.
Tey ambassadeur moo jël place yi kii nii, suñ grand bi nekk Neema, naka la tudd?
Mr Tall.
Mr Tall.
Ah kay.
Tey ambassadeur, xam nga aduna ku nekk am na lu mu xam.
Waaw, loolu la leer na moom.
Waaw, ku nekk am na lu mu xam.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Gis nga tey ambassadeur moom moom rajo bi tey.
Ah kay, moo ko moom de, tey moom mooy borom.
Ba ci kanam.
Ah kay, jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ. Ñu ngi koy bégge ku koy Miss Loga, di ko jaajëfal baax, di ko kontaane lu bari lool. Yero Xarañ, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bébé, mais tey nu mu demee?
Waa tey gis nga de, tey de affaire yi moom jikkoy cekkeen gi ak jaween gi ñoo ñëw.
Loolu laa gis kay.
Ndeysaan.
Mais ñu lay ziar di kontaan ci sa programme.
Ñu ngi la koy
am kontaan ak mbégte dugg si sa plateforme aussi.
Ndeysaan.
Di wax ne depuis ce matin ñu ngi koy topp. Xam nga si wàllu ambiance bi, xam nga. Ci leeral bi.
Waaw.
Ci leeral liy démb. Parce que démb moo waral ñu naan tey.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ci leeral geeg fàttali geeg ñoom seen ñi nga xamante ni ñamu tey lañ. Xam ñamu démb. Xam ne ñamu démb du moromu tey. Waaw, loolu dafa baax loolu ñu koy fàttali, ndax léegi xale yi léegi ñamax ñamax rek lañ fi nekkee.
Wallaay Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
jaxasoo rek. Duñ la apporter dara ci wàllu musique. Mu nekk lu doy waar ñu waral daal démb daal.
Waaw.
Heure boo ko dégloo rek da lay jox lu bëri, maanaam démb dafa jël démb jël tey.
Déggal ma loolu.
Waaw, parce que démb soo ko xoolee rek li ñu doon wax démb yëpp soo ko xoolee gis ko tey.
Loolu dëgg la.
Waaw, kon mu mel ni. Ñoom ay mag lañ yoo xam ni. Fa ñu ko tegoon foofu la, moo tax gis nga way dafa am solo, sooy way. Wayal loo xamante nii rek ba say sët sëtaat di ko mën a déglu.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ah, na gars yi roy ci loolu, mais léegi moom gaan moom coow leeg bari, xam nga mooy loolu.
Waaw, lamb jee toj moo tax sa mbax loo gi bari.
Rek yëngatu bee ci gën a bëri.
Ah kay.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax di wax ne nag. Sénégal ku ne xam ne dafa war a jouer suba muy final. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom may ko ndam.
Amin amin amin.
Waaw, ndam lu rëy, ndax ndam li génnul Afrique.
Ah kay.
Dëgg la, football moom gars yi dañ naan fola fola, mais nag fola moo xamante ni comme foofu làmb la rek, ku daanu ruus.
Dëgg la.
Ku ñàkk rek di nga am naqar.
Moo waral salaa jooy jooy yu metti yooyu.
Jeex na, xam nga sax daanaka mun naa ne koom-koom bi ñoom nag dañoo gëmul, dañoo xaw a lii rek, mais yow ku jël juróom-ñaari yoon nag.
Ah, wax dëgg fa yàlla, ah, wax dëgg fa yàlla, wax dëgg yàlla.
Ah, mais ñoom it dañoo xaw a doy waar ak caay-caay gu nit ci ñoom goo xam ne doo comprendre, mais daal ñu ngi ñaanal sunu Sénégal, yal na ko yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Ñu ngi wax ci wàllu doom lay diggante Maroc ak Sénégal. Mais Dafa am ci am yoo xam ne man dama naan est-ce que doom day gi ñuy woote dëgg la?
waaw. Mun
parce que soo xoolee démb rek, joueurs yi bi ñu jógee seen fi nga xam ne fa lañ nekkoon war a déplacé fi ñu war a jouer final bi. Fi ñu wàcc amuñu benn sécurité bu nekk ci seen diggante ak ñoom, te loolu dafa doy waar.
Waaw, loolu ñaaw na.
Waaw, benn sabotage la boo xam ne doo xool après, da ngay xool après lii lan la quoi, lan la. Lan la, est-ce que lii nekkati na affaire bi li gars yi di woote naan ay benn lañ ak yooyu noonu, man du ma ko gëm. Parce que dama jàpp ne bu dee yow li ngay woote mission yow. Gëm nga ko ne yow da ngay supporter Sénégal ba fi mu toll nii. Dëgg la, yéenay daje. Mais disposition yëpp na nga ko def.
Ah kay.
Surtout boo xamante ni équipe nationale war a football final. Ah, war a wàcc foofu noonu ci biir nit ñi, kenn ak kenn sécurisé wu leen. Ñoom ñoo mujjoon di sécuriser seen bopp.
Loolu du yoon.
Loolu dafa doy waar.
Loolu du yoon.
Te ñaar yaa ngi am façon caay-caay goo xam ni def nañ ko contre Nigéria. Gis nga goalkeeper bi fi mu tegoon sarbet, xam nga sarbet dañ koy faral di am quoi.
Waaw.
Sarbet yi nga xam ne moom la ñuy fompee seen gants yi. Parfois su tax ak yooyu.
Maa ngi koy gis, gis naa ko.
Dañ ko doon jéggi di ko jël.
Gis naa ko.
Heure bu indee beneen ñu remplacer ko.
Gis naa ko, waaw.
Loolu tamit leneen la.
Ñaaw na, ñaaw na.
Waaw, moom na ma yàlla jégal ci kàddu gi, mais dañu am caay-caay goo xam ni.
waa xam nga Waa xam nga loolu FIFA ak CAF ñoom gis nañu ko.
Waaw.
Ñoom ñoo ci war a taxaw pour yooyu bañ a tee am.
Waa ci yoon ñoo ci war a taxaw de. Ñoo ci war a taxaw, waaye xam nga nag fii moom. Dañuy bàyyi ba, parce que soo xoolee match Sénégal Côte d'Ivoire bi passé, erreur arbitrage yi amoon na fii, gis nga. Fan la mujjee après, yaay mujjee finalement ñàkk rek.
Waaw, loolu
moo tax daal jëlal say matuwaay, xam nga, def li nga war a def. Après li ci des ko bale ko, bàyyi ko suñ borom, mais soo ay dañuy xaar ay fédération, ay FIFA, ay ñoom ñëpp a yem.
Doy na waar, doy na waar.
Ki ñu bëgg mu gañe rek ay gañe, mais nag Dieu mooy dernière décision bi, yàlla rek a fi ne. Fii moom yàlla rek a fi ne. La preuve, Pape Thiaw bi nga xamante ni àjjuma jot na ñu ne dañuy tëj jour yi, kenn du génn, mu ne moom xalaatul loolu, du ko def. Ba tey télé yeeg rajo yeeg ñëpp a ngi waxtaan loolu, parce que mu ne moom bi jógee Sénégal ñëw ba Maroc, romb ay kilomètres kilomètres ngir ñëw benn fo. Léegi àjjuma jot, sama diggante ak jumaa ji 0 mètre la, ma ne du ma dem, du ma ko def, xalaatuma ko. Loolu dañ ko war a saluer. Loolu affaire de l'islam la. Loolu diine dëgg la.
Ah kay, lu am solo la.
Lu am solo la.
Xam nga, di leen ñaanal encore une fois, yal na leen Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Di ñaanal aussi nag, ku ne xam na ne ragal féete day xam ne wërsëg.
Dëgg la.
Bokk muy Modou Xarañ Lo.
Modou Xarañ Lo, waaw.
Dafa dina jarole. Yaakaar na àdduna bépp ngay waxtaane.
Waaw, loolu du beneen affaire la.
Defal lu baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Defal lu baax ndax ñi nga xamante ni ñi ngi def si naka sulu noonu ñu mën cee roy.
Ah kay, loolu dëgg la.
Ba tax na dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla na lépp leer.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ndam ci diggante moom ak Sa Thiès. Di la béggee nag, di la kontaane, di wax kontaan nañu.
Fii la ëppee.
Ñu ngi nuyu sa auditeur, auditrice yëpp. Ku ci mel ni nag sunu ambassadeur boobu nga xamante ni yow ku nekk sa ambassadeur day nekk sama ambassadeur.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ñun kari, waaw, moom daana la jàmbaar la, dama koy dégg saa yu nekk.
Ah kay.
Mais ñu leen nuyu ñoom ñëpp. Di leen jaar, di la ñaanal kenn ay jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Kontaan bég si moom bu baax, kooko Yaro Xarañ, doomi ndey Xalilulaay, xaritu Yàlla gi, di séeri Maam Jaara Buso, di Fàllu, di bàyyi Fàllu Galas, bàyyi Mbeen, ni ma leen ko waxee woon. Moom Fàllu Galas moom nga xam ne ni ki démb rek lañ ko doon màggalam, màggal bisam gu am solo googu rek di Kazu Rajab gi nga xam ne nee naa leen saa bu ñëwee, xelu jullit yeeg taalibe yëpp day dem ci Sëriñ Fàllu Mbàkke, ndax xam ngeen ne Kazu Rajab li ci xew bari na lool, waaye moom Sëriñ Fàllu da ci am cër bu yaatu boo xam ne saa bu ñëwee rek dañuy foog ni moom dong moom weeru li nga xam ne mooy Kazu Rajab. Li ko waral rek mooy jagleel ga ko suñu borom bi mayoon. Beneen yoon dal jàmm. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Yes, Alaaji Amadou Diallo.
Khalil.
Naam.
Gis nga kii nu wax ni.
Waaw.
Loolu moom dëgg la.
Ah kay, waaw.
Gis nga naar yi, ah.
Waaw.
Loolu démb la woon, waaye tey naar yi ni ñuy treat West African people is very bad.
Waaw, seen diggante ak Nigeria moom liñ ci def ci goalkeeper bi, loolu ñaaw na trop.
Non, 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 loolu dafa correct.
Ñaaw na.
Man sax defi na wax naa loolu, loolu dafa correct.
Ñaaw na, ñaaw na trop.
Ku la wax ne Morocco ak suñu West Africa benn lañ time bii, wallaay dafa wax lu ko neex rek. Ñun xam nañ lu fa dee xew.
Ndeysaan.
Gis nañ back way bi lu fa dee xew.
Aha kay, aha kay.
Yaa ngi understand? Coach Morocco bi, moom lu mu wax mu ne comme Sénégal ak Morocco benn la. Football daal amul benn. Sénégal daal, liñ téye nañ leen bàcca ñu indi ko. Fii benn benn nekkul fi dara. Supportuma Morocco tey, supportuma leen ëllëg.
Ndeysaan.
Jikko.
Aha kay, aha kay.
Ci rajo laay waxee nag.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag dëgg, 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 li ñu demee baaxul dara, dara, dara.
Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Ñu mun a tooñ teg ci.
Loolu doy na waar, loolu moom du yoon.
Ñu mun a tooñ teg ci.
Loolu moom warul kenn tooñ moom.
Man maa doon seetaan match Morocco bi ak Nigeria.
Waaw, waaw.
Ñun yëpp xam nañ naka lam fa tegoo.
Aha kay, aha kay.
Amul masla, gis nga, am na dëgg, amul benn masla. Suñ waxee ne tey Sénégal ak Morocco benn la. Léegi lu tax léegi Morocco neen si duñ dee mën a yombal boy si pour ñu dem?
Ndeysaan. Affaire la. Affaire la de.
Aha, so loolu moo nekk problème bi.
Waaw, ndeysaan.
Naar yi, ñun fii naar yi dañ fi free. Gambia ak Sénégal naar yi dañ fi free. Waaye soo demee réewi naar yi, the black person du fa musa free. Ñun yëpp xamante nañ.
Doy na waar.
Ñu yàgg nañu jàng histoire diggante naar yi ak nit ñi ñuul yi, du tey.
Aha kay, aha kay, aha kay.
Loolu du tey. Waaye tey la gën a worse. Ca wax dëgg Yàlla, fii amul bennoo, Morocco ak Sénégal duñ benn dara.
Mbaadu daal.
Fii daal football la. Ñu football ñu wala ñu football mu des foofu.
Ku nekk yaa
Waaye daal pour Sénégal ak Morocco benn la, man moom nanguma ko tey, nanguma ko. Parce que gis naa luñ dee treat Sénégambian people si.
Mbaadu na leen gars yi wan seen doole.
Nañ leen wan seen doole. Ñu gaañ leen. Football, football yi kaw. Naar mënul football yi kaw.
Aha kay.
Non, mënuñ ko, mënuñ ko.
Déggal ma loolu.
So suñ football football yi kaw rek, Yàlla dina indi ndam bi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaye Afrique daal dañ war a génne coupe bi foofu la ñu indi ko foofu noonu.
Gars yi wóolu nañ leen, ñu ñaanal leen rek, Yàlla defal leen tawfeex.
Waaw, loolu la rek.
Aha kay, Waaw.
kii lu wax dëgg la de. Man moom dëgg dëgg, man tamit li ma ko wax, lu mu wax, man tamit loolu laa wax.
Dëgg la, dëgg la.
Morocco ak Sénégal tey nekkuñ benn benn, nekkuñ benn.
Ndeysaan.
Coach bi dafa ragal rek. Dafa ragal rek, moo tax mu ne Morocco ak Sénégal. Xanaa football bi tey la xay gars yi xam ne Sénégal ak Morocco benn la.
Mbaadu.
Aha, so lii la.
Ayca, jërëjëf, kontaan nañ El Hadj Amadou Diallo, ñu ngi koy béggee, ñu ngi koy jaajëfal ba yoon, amati na solo. Ci li mu indi mu ngi noonu, mu nekk lu am solo rek, ndax gis nañ ne tamit supporter yi nekk foofu ñu ngi doon complain lu nu mel, nga xamante ni ñoom niñ mobiliser dem, nga xamante ni gars yi ñu ngi ko doxalin boo xamante ni bu doy waar la, ndax tickets yi dañ leen a tasaare ci li nga xam ne mooy stadium bi, nga xamante ni gars yi duñu mën a booloo nekk benn pour mën a supporter. Loolu ñu ngi ko doon jooy sax si yeneen match yi nga xamante ni sax ñëw nekkul woon match yu Sénégal ak Morocco bi, foofu final, semi final bi la woon, gars yi ñu ngi doon ñaxtu yu mel noonu. Kon suñu waree dem ba final bi tamit nañ séntu ne yu mel noonu yëpp dina ci am. Te ku ne xam na ni li Sénégal mobilisé say fans, Marocains yi ñoo leen fay ëpp. Waaye tamit su fekkee dañoo leen a jël tastaate leen, Ni ñu war a dajalee pour mën a supporter loolu tamit dana nekk loo xam ne jafe lay doon. Te loolu yëpp tey stratégie la yoo xamante ni it gars yi dañ koy faral di def, mu doon yoo xam ne doy waar la. Ba tax rek yooyu yëpp tamit nañ koy moytu, ñu fexe rek xam ni Afrique benn nation la, ñu boole xol yi, bokk ndey bokk baay. Beneen yoon mbokk yi, dañ leen di jaajëfal, di leen kontaane. Li moo nekkoon seen programme Senegambian Tune tey rétro. Di leen jaajëfal baax a baax. Next Saturday, same time, same frequency, dañ fi dellu si waat muy 9 ba 11, waaye di leen jox rendez-vous 6 ba 8, waaye itamit rek rendez-vous si fàttaliku démb bu spécial 10 ba 12 lay doon midnight. Lu jiitu loolu, seen programme Jazz Blues 8 ba 9 lay doon wala 8 ba 10 suñu diggante ak yéen. Jaa ngeen jëf ci ànd bu rafet bi.